Waaw, maa ngi nuyuwaat encore une fois, di ñëw pour wax lu ma dund laay wax comme lu ko ñëpp dundee. Procès Mame Mbaye Niang bi, mooy bu muy première atte bi, bu ñu koy tëj 2 mois xaw ma 3 mois. Waaw, boobu lañ ma jàpp, mooy le 30 bi juin bi, waaw. Le 16 bi bu mu jàllee, après le 30 bees tegu. Bu mu amee tamit, man nekk benn citoyen sénégalais buy suivre actualité, xam dëgg fu mu féetee, ma gisoon ni Sonko dañ ko tooñ, dañ ko tooñ, dañ acharné wu si moom comme ni ko ñëpp di defee. Xëyoon naa sax dem liggéey, ma sol sama tenue, combinaison tenue, ma wax man damay yore sama atelier di def menuiserie aluminium, affaire yooyu. Ma xëy dem ba sama atelier. Ma jékki-jékki bu may côté foire. Laa xëyoon jour boobu sànc quoi, ma jékki-jékki gis di déglu et c'est suivre la information yi, gis ni Sonko dafa war a dem wuy ji. Ma toog toog résister ba sonn na du ma dem. Mais sama xol mayu ma quoi, ma ne xaar ma bàyyi lii, ma teg affaire, ma dem quoi. Bu ma demee ba yegg, ma dem ba yegg tombek gars yi commencé génn di manifester. Gars yi ku ñu commencé génn di manifester noonu si côté VDN bi, côté Kër Sonko. Ndax manifester wuñ sax, dañu nekkoon foofu, dajaloo foofu, ñu bëgg leen génnee foofu, ñoom ñu résister di bañ.
Mooy bi ñu koy gunge.
Buñ koy gunge, ñu ne pour ñu génn foofu, booy na ñoom dañuy dem, dañuy gunge Sonko, affaire yooyu noonu. Affaire bi xaw a jaxasoo. Si lañ ñu commencé dóor lacrymogène, ñu dugg si côté si cité bi. Bu ñu duggee foofu pour jéem a xool nu ñu génnee, far ndax foofu impasse la. Si lañ ñu téye foofu, waa GIGN naj ñu foofu. Bu ñu dawee dugg nañ sax, dem nañ ba dugg si kër, ñu fekk ñu foofu, jàpp ñu benn par benn.
Ci biir kër gi.
Si biir kër gi. Lu ma si gën a métti mooy am na ay étudiants yu ñu àndaloon, ay étudiants yu ñu àndaloon, deux étudiants ak benn ancien militaire. Étudiant bi moom, ñun lu ñu daw sax moom dawul. Moom xam nga rek affaire intellectuelle, mu ne nii pour moom su defee nii gars yi dañ ñëw di ko dóor, duñ ko dóor. Mais gars yi dañ ko dóor dóor yi métti, moom lañ gën a sax dóor. Ndax moom bu ñu ko laajee ne ko yow ni mun a man étudiant laa, foofu la dóor yi commencé. Dañ ko gaañ gaañ yi métti. Su nekkee mu may seetaan dina xam.
Góor la woon wala
Góor la, góor la. Moom dañ ko dóor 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 ba borom moo doon étudiant bu mu àndal dafa jékki-jékki plongé si kawam. Ndax waa ji dañ ko dóor ba mu fatt, dóor ko ba mu naan kii day dee wala du dee. Ndax boobu jàpp nañ ñu, dóor ñu, dugal ñu si biir oto blindé bi, kon ni duñu dóor. Gars yi dañu acharné aussi ñun, yéenay booy Ousmane Sonko, yéen ñu sonal. Ah, xanaa xamoo leen ni booy dañu kagule, xanaa xamoo leen ñun ay dëmm lañ, dañ leen rey, dañ leen lekk. Affaire yooyu.
Ñi leen doon jàpp loolu.
ñun doon jàpp Ñun dem jàpp chauffeur bi, mu ngi naan leen bàyyi leen dóor yi. Chauffeur yi mu ngi naan leen bàyyi leen dóor yi, gars yi faale wuñ ko. Ñu bëgg a chauffeur bi dem ak ñun géej, ñu ne ñu dañ leen kii affaire yi dañuy damm seen tànk yi genre. Mais man lu ñuy def yëpp, man maa ngi garder sama serein quoi, maa ngi toog si suuf. Man boobu dóoruñu ma. Comprendre bu ñu commencé dóor étudiant bi ba mu beneen morom étudiant bi ñëw laxasu ko, ñu ne ko wàccal, mu bañ, ñu moom tam ñu jàpp ko di ko dóor ba fu mu ne nii sax dafa am ay problème bët. Ba nii nii ñoo génn.
Lan lañ ko doon dóoree? Seen loxo wala?
Seen kii, seen affaire yi ñuy dóoree lacrymogène yi, seen kii charge yi, matraque yeeg yooyu noonu lay dóor. Man mii nii gis lii ay séquelles yii nii, lii yëpp ay baare dóor la. Sama loxo bi ba léegi nii dafay am problème, poignet bi. Après buñ ko defee noonu, am na tam beneen booy boo xam ne saa Touba la. Moom dañ ne ko man lu ñuy wax yëpp damay noppi, mais moom dañ ne ko lan moo tax ngeen topp Sonko? Mu ne leen Sonko ñun ñoo ko bëgg te Yàlla tax rek. Gaan bi jël xeer pavé bu mu yoroon dóor ko si bopp bi.
Xeer.
Xeer pavage lañ yoroon si oto bi, dóor ko si bopp bi ba léegi booy bi ba léegi kii xam na ko. Boole naa ko kii ñoo ñu dalal foofu ba léegi dafa am sika bi dañ ko ñaw. Léegi buñ ñu dóoree mu jékki-jékki nañu fekk man dañ ma laajoon yow looy def fii, man leen man chef de chantier laa, damaa ñëwoon liggéey si affaire yooyu quoi. Mu jékki-jékki ne waa ana chef de chantier bi si biir blindé bi, ana chef de chantier bi? Ma ne maa ngi nii. Mu ne ma yow ñëwal, mu ne ma signe quoi pour mu damm sama bëñ. Ma ne ko non, du ma signe. Fekk mu ne ma wàcce ma, mu ba mbay dóor ma baare, mu ne ma wàcceel sa loxo, ma ne ko du ma wàccee. Si laa amee lii yëpp mu bugg mu ne day damm sama bëñ, ma ne ko du ma wàccee, da nga may rey waaye du ma wàccee sama loxo. Loolu moo ma dimbali ba tojuma, mais ñëpp toj.
Gendarmerie la.
Waaw. Léegi bu ñu demee foire, après ñu yóbbu ñu foire. Bu ñu demee, commandant bi moom bu mu gisee rek dafa dal seen kaw, lii lan la? Ndax boobu bu ñuy wàcc ñii seen bopp toj na, ñii ñu ngi soox, deret bi daal kenn xamul. Léegi commandant bi na leen lii lan la? Mu ne ko dañ doon xeex suñu biir. Ma ne ko c'est faux.
Ñoom gendarme ñoo wax commandant ba ngeen doon xeex seen biir.
Waaw, ñu jàppoon, man xaw ma ndax ay gendarme lañ, xaw ma ay lan lañ. Man noonu moom mënuma jàpp ne sax ay gendarme leen, ndax gendarme du def loolu. Gendarme fii Sénégal fii, gendarme lañ gën a corps bi ñu gën a respecté. Suñ demee ba Jàpp nit yorul arme, yorul dara, nga koy dóor. Man jàpp ma leen sax ay gendarme, mais daal bu ñu leen yóbbee, bu ñu yóbbee foire, commandant bi lu mu njëkk wax mooy: lii lan la ñu leen def li? Ñu ne dañ doon xeex. Ma ne ko c'est faux. Mu xulli bët yi, ma ne ko c'est faux, fekk mu ngi cagoulé. Assumer ses responsables, yéen ñu doon torturer. Commandant bi ne ah, affaire yooyu commencé kaas, dugg leen, ñu dugg. Bu mu duggee, mu ñëw nañu jox ñu ndox. Commandant bi foire bi, maa ngi koy nuyu de passage, ndax moom traité nañu nu mu ñu war a traité. Mu ñëw nañu jox ñu ndox ba pare, ñëw woo ñu benn par benn, lan mu lan leen jàppee. Man ma expliqué ko comme nu ma waxoon rek, man maa ngi nii, sama tenue laa sol, dama doom liggéey côté boobu ba mu yàgg, ma ne xaar ma dem xool yi far lañ ma jàppale. Affaire yi expliqué ko quoi, muy wax ak man si calme. Affaire yooyu maa ngi fàttaliku sax, maa ngi koy kii saa Touba.
Waaw, Diop tey.
Booy boobu ma lay wax dañ ko dóor. Booy bi ne ko, booy bi ne ma waxal dëgg. Ñun Sonko dëgg la ñu xamee. Dëgg la ñu xamee, waxal ne dañ doon manifester.
Xale bi moo la wax, moo la wax loolu.
Booy boobu ñu tojoon bopp bi. Bu mu doon wax ni man dañu bëgg Sonko ba ñu toj bopp bi.
Sax
Moo ma waxaat ne ma waxal dëgg.
Bi mu lay wax loolu, fekk na bopp baa ngi toj.
Fekk bopp bee ngi toj.
Waaw, boobu Muy nàcc.
Mu ngi nàcc, ñu ngi ko taf, ñu ngi ko kii, demagul sax hôpital boobu. Mu ngi nàcc, deret bi sang ko, mu ne ma waxal dëgg.
Waxal dëgg.
Booy boobu maa ngi koy nuyu.
Sonko jàngaluñu fen.
Waaw kii Jàngaluñu fen la ñu ko wax.
Sonko jàngaluñu fen.
Moom daf may frappé ba léegi. Man dafa ma si yedd. Ndax man malgré loolu noonu la demee woon sama côté. Mais booy bi lu mu wax loolu moo fi gën a nekk xale. Mu rappelé ñu nit dafa war a wax dëgg. Sonko dëgg rek lañ ko xamee. Man loolu man lu ma marqué la. Mu ne ñu waxal dëgg, dañ doon manifester, ñu jàpp ñu. Affaire yooyu quoi. Léegi commandant bi demoon na ba sax ñëw ko ak sama tenue, mu ne ma ber ma bëggoon ma bàyyi, mu ne ma ah kon nag may nax, affaire yooyu quoi. Léegi dellu mu dellu, après si lañ taxaw ko kii ñëw, avocat yi ñëw wax ak ñun. Ma boole ko sax avocat yi, maître Sow, ñoom ñoo ñëw. Ma ne ko waxal ak booy bi si lu mu def, ndax affaire yooyu même jàpp nañ la, mais war nga mën a wax ba génn si wala affaire yooyu. Man sama kaa la, moom na lijjanti problème am. Avocat yi yedd ko ne ko bul wax lu lay dugal, xale bu ndaw nga, yi ngay wax da lay gën a chargé sa dossier ak affaire yooyu quoi, yedd ko. Avocat yi ñëw, bu avocat yi ñëwee, maa ngi fàttali ko am na benn ku nekkoon kii, dafa ne moom du génn, du génn parce que bañoon nañ ñu wax lu ñu subir torture yi. Mu ne ñu génn, mu ne gars yi nag génnal, avocat yi damay wax ak samay client. Mu ne ko du ma génn. Mu dem woo commandant bi, commandant bi woo ko, commandant bi bu woo ko ne ko ñii seen droit la ñuy def, génn leen, bàyyi leen ñu wax. Après si la ko bàyyi. Mais mu ne ko lan laay bañ filmer, ndax boobu ni ñu meloon dafa garaaw, filmer laay bañ. Mu ne ko du ma filmer, man maa la wax ne du ma filmer, du ma dara.
Boobu yéen a ngi seen gaañu gaañu yi deret kii wër leen.
Boobu ñu ngi suñu demaguñ sax Demaguñ sax faju ju boobu. Avocat yi ñëw rassuré ñu, wax ak ñun, dina leen taxaw, ñun parti bi moo ñu jël pour lii, pour yéen ñëpp la, na ngeen dalal seen xel, dinañ fexe bañ bàyyi leen wala affaire yooyu. Boobu tam ñu ngi am espoir dañuy bàyyi ak ñu gaañoo ak affaire yooyu noonu. Avocat yi ñëw wax ñu, conseillé ñu, wax pour ñu entendre ñu ne ñu entendre ñu. Léegi avocat yi dem si guddi si, ñu wooñu nañu da yee ñu nañu ñëw leen signé. Bu ñu yee benn par benn, da lay yee ñëw affaire signé. Ma ne ko lu ñuy signé? Ñu ne ma non, signé affaire yooyu quoi, dafa guddi yi. Ma ne ko non, foog sama avocat taxaw. Parce que nii ñu ne ma non, amuñu temps boobu, da ngay signé, soo demee après fële si juge bi ngeen kii. Après par la suite la gars yi signé. Bu ñu signé, avant signé bi sax, booy étudiants yooyu ma doon wax, bu ñu leen après commandant bi ñëw na ne dañ leen yóbbu hôpital ñu faju. Ñu jël ñu blessé, yóbbu leen si blindé bi pour ñu dem faju ji. Sami man dew ma lu ma may sens. Mais moom bu ñu demee dañ leen doon torturer waat. Yéen a ñuy booleeg commandant.
C'est vrai.
Ñan mooy ñaari étudiants yi blessé ba pare.
Mooy ñu blessé ba pare ñu Blessé ba pare bañ leen war a dem faju.
Waaw.
Bañ perte ay kii ak ñu ne leen yéen a ñu doon kii, ana booy bi? Man bu ñu ñëwee lañ ma koy wax quoi. Ñu ne ma ana booy bu doon wax foofu noonu. Mu leer na ni man su ma duggoon si oto bi moom xam naa ni du baax si jour boobu. Ñu ne ana booy bi? Ñu ne ko booy ba ñëwul quoi, affaire yooyu. Ñu ne ah, yéen a ñu doon dénoncer affaire yi, commencé di leen dóoraat. Ba étudiant bi bu mu demee ba si médecin bu mu ko xoolee, bu mu ko kiiwee fajee ba pare, bu mu ko fajee ba pare, dana ko doo dum la bàyyi. Dana ko dum la bàyyi. Dum la bàyyi ñu lay yóbbuwaat di la dóor, ndax da koy expliquer bu ñu may andi sax dañu ma doon dóor, fekk boobu mu ngi perdre connaissance am, affaire yooyu. Ñu xëccoo kii bi, ñu ne ko non, dañ koy yóbbu, mënuñu ko baax bi yóbbu, forcé ko si yóbbuwaat ko. Léegi par la suite la ñu xëy ñu defeere ñu. Par la suite la ñu xëy ñu defeere ñu central, ñu toog fa. Après ñu dem cave. Bu ñu demee cave, ñun ñu jàppandoo ñëpp même motif, ñun ñu ko dem bu da leen ne procureur bi da leen defeere, même flagrant délit la leen yóbbu.
D'accord.
Ñoom te ñun lañ jàppandoo même lieu, même lépp, mais ñoom procureur bi déglu na leen. Ñun dafa guddi woon boobu, ay 18 heures, 19 heures. Procureur bi nañu da ngeen dellu retour de parquet, après ngeen ñëwaat. Ñoom ñu defeere leen, dóor leen mandat dépôt, kii dóor leen flagrant délit, déposé leen. Ñun ñu ñëwaat, ñu procureur déglu wuñ sax, ñu yóbbu ñu directement ci juge d'instruction bi. Bu ñu ñëwee, ñaari wax la wax ak ñun.
Bu ñu ñëwee, yéen gis xam nga lu lay toppee. Non, mu liiral ñu ñuy toppee manifestation non autorisée, trouble à l'ordre public. Yéene ko def, defuma ko. Mu ne da ngay dem toog xaar. Ñett moo yooyu la wax. Ma bëgg a expliquer, mu ne ma booy jaru ngay expliquer lii lu ñu chargé seen dossier, man lu ma war a sama liggéey rek laay def. Dem leen toog xaar, suñu soxlee dina leen woo. Ñu tam gëm Yàlla toog dem dellu. Après ñu jàpp ñu yóbbu ñu defeere ñu. Bu ma demee nag chambre 11 la rentrée. Chambre 11 la rentrée. Chambre boobu sax chambre pour chambre mineure la, moom moo tane. Ndax bu ñëwee, bu ma ñëwee tamit comme ni ko gars yi defee, bu ma ñëwee dugg chambre bi fees na dell moom. Bu ma ñëwee dugg weeru koor, maa ngi woor, ñu jàpp ma sonal ma, ma dugg. Bu ma duggee, bu ma njëkkee xool rek, lu ma gën a impressionné mooy nii tey nan la ñuy def ba tëdd, ndax dàmbuloo yi comme ni ko gars yi waxee mooy lal weñ yi fees na del, si suuf fees na del. Amoo daal sooy dox sax da ngay moytu nit pour doy. Léegi nan la ñuy tëddee?
Ci biir néeg bi nga newoon fanaan.
Si biir néeg bu ma nekkoon. Léegi ñu dem ba 22 heures, ñu tapé dem leen préparer pour tëdd. Gars yi rang dem dem tuur ndox, benn douche fa nekk. Gars yi rang dañu rang lu mat benn toilette fa nekk, benn toilette.
Li néeg bi di bari bari yépp, benn douche fa nekk.
Ñu rang, kii génn, kii dugg, kii génn, kii dugg. Ñu jékki-jékki nañu yéeg leen. Man innocent laa, man musuma, Yàlla def na ni musuma dem seet nit, seeti nit Rëbës. Man ku ma xam sama koñ xam ne liggéey laa xam ak jaamu Yàlla. Ma ñëw man ñu ne yéeg leen rek, ndekete foofu la ñuy paqueté nit ñi. Man xaw ma ñu ne yéeg leen rek, man ma yëkkati yéeg, jëkk a yéeg dem taxaw. Xaw ma woon ne dañuy ñàdd nit ñi quoi, comme ni ñuy ñàddee xaraan. Yéegal, ma yéeg. Première, deuxième, ñu ne ma tëddal. Fekk teg nañ kii mu def nii, keneen ki bopp def nii, ñu kii ko ba pare day am koo xam ne mooy teg tànkam pousse pour mu mun a xaj. Pour sinon ñun nit ñi duñ tëdd. Mu ne ma tëddal, ma ne ko tëdd fan? Mu ne ma tëddal. Booy amuñu temps am fàdd.
Fàdd.
Waaw, fàdd yow soo leen naree tardel am. Mu ne ma waaw
C'est que doo mu fat direct, c'est genre fat.
Waa.
genre fàdd koy tàllal nii teg tëdd sa nii.
Te tànk bi yëpp microbe lay nekk.
Léegi man 22 commencé crampe pour mun a kii ma dee damay tuur ndox quoi, ma wàcc. Mooy dama dem comme kii nu mu waxoon, ñëw naa fekk gars yi tëj, xaw ma woon ndax ñoom amatuma place.
Amatoo place.
En place.
Léegi ma ne ñëw taxaw, ñoom ñëpp faale wuñ ma. Ma ne kii, ñu ne ma léegi chef de chambre na ma yow lay taxaw tëddal. Ma ne ko fii dafa xat, mu ne ma tëddal. Ma ñëw tëdd si kaw nit ki, nit ki na ma wàcc sama kaw, looy tëdd sama kaw?
Tëddal si kaw nit yi.
Ma ne ko puusal, mu ne ma kiiwal. Léegi yow ndekete ñooñu tàmm nañ ko quoi, dañuy def nii seen tànk puus pour mun dugalaat seen yaram, mais xaw ma ñu ñëw andiwaat puus, man ma ñëw dugg.
Waaw, puus, waaw.
Mais premier jour, deuxième jour, ñu ne ma yéegal si dàmbaloo, man la yéeguma. Ñu ne ma da ngay yéeg farfas, ma ne leen boobu pare naa kii naa quoi. Jaralatu man dee sax moom ko gënaloon quoi, ndax lii man leen du ma tëdd parce que mag ñi ak ñu fa yàgg ñu ngi tëdd suuf, man du ma xale. Ñu bëgg ma tëdd la si kaw, damay tëdd suuf. Ñu wax wax ma ne damay tëdd suuf. Après ñu mu dawale ñu rang-rang, loolu ma ñuy wax rang-rang mooy si suuf si karo bi.
Rang bi, waaw.
Foofu tamit rang-rang bi dafa métti, mais moo tane si kaw. Fee lu mu dee dee di nga jaaxaan. Mais fii nii rek nga mun tëddee. Soo defee nii dana lay wax dellul nii rek ba suba teel, mais fii di nga mun a jaaxaan. Rang-rang bi comme chambre franc grand délit la, ñu def fa ay un mois. Am ku génn, ñu jox ma ma am place. Commencé fa tëdd aisément. Commencé kii patriote yi daw Jóob bii ma lay wax. Après laay xamante Jóob Taïf mu fay def liggéey bu rafet, ndax boobu koor la tombé, waa Pastef organise seen organisation, chaque jour lekk day dugg. Waaw, loolu moom ñu koy saluer.
Tous les
Ñëpp dañ leen ko ñeewoon si kaso bi. Na leen yéen moom xaw ma parti politique la, xaw ma lan la. Lekk yi day dugg comme chambre 11, chambre xale la. Chef de chambre yi dañ doon def lu fa dugg ñu këcëb ko. Booy duñ si jot. Jóob ne ma booy li ñu may réclamer bëri na, léegi dama bëgg nga gérer ma chambre 11. Mooy lu fa ñëw dama lay woo nga bind liste. Lu fa ñëw mu yegg si booy. Ma commencé def loolu. Boobu tam problème ñëw, ndax chef de chambre yi ak yooyu lu ñu doon am amatuñ ko, te man xaw naa dëgër, xaw naa miin. Léegi su ma ñëwee damay ñëw jël affaire bi, lu mu leen may ma may leen, jox ko booy. Ñu commencé di ma andi problème. Affaire bi noonu la demee. Par la suite ñu ne dañuy def grève de la faim. Pourquoi ñu bëggoon def grève de la faim? Gis nañ ni conditions yi ñu teg baaxul, def nañu mandat dépôt. Ñee ñu ñoo bokkoon dossier ñoom, ñun jour bu ñuy defee rek la 5, xam nga la 30 lañ jàpp, la 5 ñoom la 6 lañ xëy génn, dañ dem taxaw 6 bi rek mu bàyyi leen franc grand délit.
Mu bàyyi leen.
Ñun ñu nekk 3 mois kenn waxaguñ dara.
Muy instruction bi.
Affaire bi waaw, affaire bi bizarre quoi. Ñu ne lii foog ñu am benn action bu ñu mënee. Si lañ commencé entamer, bëgg a entamer grève de la faim laay wax. Léegi mu daw si couloir bi, ndekete suñu biir xam am na patriote ñoo xam ne dañ leen jàpp sax du ñu ay patriote. Benn booy boo xam ne dañ ko jàpp comme si ñun dañuy jàpp ne ñun ay patriote lañ. Ñu toog noonu waxtaanee ko, moom mu dem wax ko chef de chambre bi.
Te chef de chambre bi ndekkee moom moo fa toogal chef de cour bi.
Waaw, sa chambre.
Comprendre nga? Noonu moom lañ ko bàyyi, mooy bëtu chef de cour bi foofu.
Moo koy nettali xew.
Mais comme wax nañ dem nettali ko ne ko booy yi dañuy waajal, booy parce que dañuy waajal grève.
Sa chambre loolu la quoi.
Grève de la faim. Ñun daal dañoo xëy rek ñu ne ana ñu fi patriote liste. Ñu defe ni waa lan la ñuy doy affaire su ngoon bi ñu ñëw nañu jël leen seen bagage. Pour ñun dañuy génn jël leen seen bagage ñu dem ñu mu yóbbu ma chambre 3, ñu yóbbu ma chambre 10. Foofu la problème nag commencé, ndax chambre 3 bu mu fa duggee, oh, chambre bu doy waar, chambre bu mat 200 personnes. Xam nga bee chambre bu ndaw la.
Ci benn chambre.
Si benn chambre.
Benn chambre.
Benn douche.
200 personnes ñoo fa.
Ndax ñaari douche la, mais benn douche boo xam ne dañ ko benn douche la ñu xaaj ko nii si digg bi, te benn bi si la bontier yeeg chef de chambre yeeg encadreur yi di nekk, ñoom ñooy priorité foofu. Bogo bogo yi seen genre yi fa la ñuy dem. Léegi rang ndox bi day coupé 6 heures du matin à 22 heures. Ñu commencé kii, ñoom ñu root ba pare lu ñu war a liggéeyee nañu rang sangu. Léegi rang sangu bi, chef de chambre bi mooy xool koo neex rek mu ne la yow laa jox tey rang bi. Léegi su la joxee rang bi, yow balaa ngay ci sa xarit yi ngay jëkk a bind. Léegi ñun dañ defoon, dañ nekkoon problème, ñun ñuy doog a rentré mënuñu fexe ba sangu. Ndax rang bi day ñëw, nga dem nga nekk fu sori, soo waxee ñu la rang bi daw na, loolu la lay wax, ñi xam ne luy loolu. Damaa bëgg a sangu booy rang bi daw na, demal si kee, nga dem si kee mu ne la rang bi daw na. Nga mujj taxaw nekk bleu. Taxaw ba suba teel doo sangu. Wala nga nekk position boo xam ne di nga yàq, soo bëggee sangu da ngay yàq sa nelaw. Mooy guddi bi 22 heures, 23 heures. Soo nelawee rang bi da lay jéggi. Soo nelawul mun nga bañ a sangu. Man am na benn jour boo xam ne toog naa 3 jours yoo xam ne damay veillé, su ma demee bay waaj a jege ñu woote appel, suñu xasee woote appel rang bi dagg na. Ñu sangu woon. Mooy ñu fa yàgg miinante, rang bi su commencé ñoom la ñuy joxaat rang suba teel bi, ñoom ñooy sanguwaat.
D'accord, yéen ngeen toog du ngeen sangu.
Ñun ñu toog.
Waaw.
Noonu la fa demee quoi. Léegi bu noonu demee, mais soo demee ba commencé miin da ngay commencé di casse say droit. Ñu dem na leen lii, ñu commencé organiser wu ne ñun suñu defee ni duñ sangu. Léegi nu ñu mën a mujj woon di def mooy comme nii ñu ko waxee, bidon 10 litres la ñuy wut. Suñu nee cour na suñu néeg bi da doon tàng jër bay xeeñ. Man kilo laa doon sol ak yaramu neen, du ma sax jiital dara. Maa ko wax fii, maa ko sañ wax, du ma jiital dara ndax loo ñemewoo sol su ma mënoon bañ a sol loolu sax dañ koy bañ a sol. Ndax tàng tàng muy tàng, ndax salaire nit ñi xet bi.
Ak nombre de personnes yi ci nekk.
Lu ma si gën a impressionné mooy garde bi su ñëwee pour ibbi bunt bi cour 3 heures. Lay ibbi, war a dugg 5 heures. Suy ibbi moom day ibbi rek, nit ñi dem taxaw fële ndax xet. Ñun suñu ibbee chambre 3 rek, ndax gars yi jël nañ seen gurtu ba taxaw di xaar, dañuy ibbi rek gars yi daw jëkkante robinet ba. Da nga fa rëkkante yeneen chambre yi balaa ñu la fay jiitu. Ndax soo yéexee, soo tegul sa gurtu doo sangu. Léegi si lañ commencé di def loolu. Léegi suñ duggee am ndox, léegi soo demee amuñu fu ñu teg pour nga mun a fa def sa ndox. Léegi dañuy ut suñu ndox ba pare, chef de chambre bi nañu fu ñu koy teg si choristra bi, foofu la ngelaw bi war a duggee. Chef de chambre bi jëlaat ndox yëpp, tuur ko, jàpp bidon yi yàqu.
D'accord.
Dëgg la.
Waaw.
C'est ça.
D'accord, dinañu si dellusiwaat. Te yow ki nga xam ne mooy Abdou Lahad, jotoo wax sa première guddi gi nga xam ne moom nga nekkoon ci kaso bi, pour nga nettali ko. Comme ñeneen ni ñu ko waxee.
Waaw, bon, li ma bëgg a wax, gars yu bëri nett nañ ko. Kaso moom, ku naan la neex na, peut-être dafa jarul, waaye kaso moom la fa nekk mënuñu ko expliquer ci benn émission, ndax bëri na trop, règlement yi bëri na, tàngaay bi metti na, feebar bi bëri na. Alors man retour de parquet la am central, deux fois la am retour de parquet. Man ak le maire bu Parcelles, maa ngi koy nuyu, Jami Sall, ñoo fa nekk woon. Yàlla dogal bi ma amee retour de parquet, comme ni ñu ko waxee noonu la, man dama bëggoon coûte que coûte ñu yóbbu ma fi nga xam ne moom mooy Rëbës wala fu ñu mën di yóbbu, ndax retour de parquet dafa metti. Noo mën di toll, boo meloon ni mbër, bu la defee ay retour de parquet, billaahi une semaine day mel ni mar d'Italie, da ngay ndaw ba c'est pas la peine. Ndax ay retour de parquet metti. Yàlla dogal bi sama waa kër ñëwee, ma xamal leen na leen, vu la situation, on est nombreux ici. Plus de 200 personnes ñu ngi fii ci tribunaux yi. Bu ngeen yaakaar ne dama si génn ak lu ngeen mën di indi ci ay avocat, da ngeen sonal seen bopp. Gis nga fii ñu nekk nii, avocat du ñu si génne. Ñu ne ma am ma leen avocat du si lii la ñuy génne, parce que lii du yëfu avocat. Ñu ne ma am ma leen lii yëfu politique la. Ay dossiers yoo xam ne Macky Sall moo ci toog, man du ma wax conc.